Area and the diaspora also. But the people at this place are lacking behind because sometimes
Is that the reason of lack of sensitization then?
Yeah.
Lack of information.
Yeah, lack of information. But we are trying to mobilize with them, get them together, and so that we can have a meeting even today with them, so that we can talk to them. So that, yeah.
But don't you think the engagements will have started, I mean, long time ago?
Yeah.
We actually did one in the Tobaski.
We did one during the Tobaski, but I didn't came because by then I was so tied up. I couldn't make it. So, but my SG and my SG was here. The president didn't make it also because his wife was, yeah, that's why.
Exactly. He was tied.
Yeah, that's why he couldn't come. But the SG and the others, the other executive people have a big meeting here. I think it was held in here. Yeah, they have a big meeting, so they sensitize a lot of people. So even the elders even came out, even with large numbers, and all of them now agreed to join the organization. So even all of them now are participating. Even every month they do contribute, each of them their contributions, and we are, yeah.
Wonderful. Mr. President, I know the association is quite new, quite at the inception stages, teething stages.
Yes.
They are very difficult moments, of course.
Certainly.
But can you just tell me one key important aspect of the association? What have you done so far for the community of Panchang?
Okay. Just to give thanks to the Lord and then also appreciate you guys, your coming here. And we extending on behalf of the association a big thanks to GRTS and all those who put hands together to see the success of this particular program, that's the official launching, which is indeed a great achievement to our strive towards a common good. In particular, I am very, very much delighted if you ask me that, what success have we so far registered? Yeah, looking at during the Ramadan time, we deem it necessary to see how best we can come back here and then do our quota also. And then with regards to that, I personally headed that mission. We bought up to about 15 drums of 20 liters oil, which when we came here, we realized that a cup of oil here was sold at 10 dalasis. We says, look, we can sell it less than that, and we are not looking for any single profit. And for that being reason, we were selling that oil a cup at 9 dalasis, which indeed, you know, everybody benefited. So you will find out that
the price difference was of 1 dalasi.
Exactly.
How significant was that?
Very significant. 20 by 1, that's 20 dalasis. And in the end, you know, you realize that, yeah, if I want to buy many, buying 10 cups means I have already one, I have secured one cup extra from that person who bought just 10 cups.
I will appreciate the effort, but I will say that's not significant. I mean, for inception, I will really accept that. But hopefully, I think the Panchang Youth Association will improve on that by the next Ramadan.
Certainly. In fact, the problem of that was also due to pricing, because then there was high price. And we realized that obviously, yeah, it was stiff, but we see that the reason why some vendors also are selling it at 10 dalasis is because it was not beyond their control. And then for them to skyrocket it also could be very, very difficult, challenging. But we still realize that, okay, the dalasi they are putting there to gain at least a minimum profit, we said no. Right? At the end of the day, for us, what we purchase it for is just what we end up gaining. So there was no profit at all making. So that was purely the thing.
Regardless, I want to thank everybody, I mean, for this. This is really wonderful. Yeah, thank you very much having you in this interview.
Panchang ma fekk tey sa bitig bi. Waaw, ma mun ne daal danga si yàgg de jaay bi nii.
Waaw, yàgg naa ci trop. Waaw.
Comme ñaata at léegi?
Yàgg na, am naa ci 30 at ak dara.
Waaw, yàgg na.
Boobu Xalifa juddoogul sax.
Fii nga mos di jaayee wala?
Panchang fii, waaw. Fii laa dooree jaay.
Fii nga dooree jaay.
Waaw, yàgg naa Panchang.
Waaw, comme léegi man yokkute nga siy gis yow?
Waaw, njaay bi nag amoon na solo time, ndax lu ma def yëpp suma kër gi nga gis noonu, ci njaay laa ko amee, ci laa ko tabax. Waaw, waaye léegi nag njaay mi dafa xaw a arrière.
Dafa wàññi.
Waaw, jamono nag noonu la.
Waaw.
Tey dafay neex, ëllëg mu naqari. Waaye njaay mi léegi neexut, njarte li bariwut, bagage yi seer na. Affaire yi daal doy na waar. Waaye ñoo ngi sant Yàlla rek. Waaw.
Waaw, dafa noonu comme Sénégal tamit luuma yi ñu am seen boor, foog naa ñu ngi leen naa su jox fii problème tey.
Waaw, luuma yi nag soo gisee li ko indi tamit, luuma yi ñu jege nii ñoo ñu xaw a baare. Ndaxte waa Sénégal dañ daan ñëw ba si biir dëkk bi di jaay seeni bagage, ñu koy jënd di ko jaay di si am dara. Léegi ñemeetu ñoo ñëw. Loolu moo tax ñu def seen luuma ci pegg yi nii. Waaw, loolu daal moo ñu xaw a yàqal tuuti. Waaw.
Waaw, comme jigéen yow nga yàgg a takk sa ndiga di liggéey tey ba fanweeri at balaa ñuy judd ñun ñëpp nii.
Waaw.
Waaw, tey ba tey nii kon dafa mel ne liggéey daal ñëpp la war.
Waaw, ñëpp la war, war na góor, war na jigéen. Waaw, bi ma ci nekkee, maak suma borom kër ci laa ko daan jàppale, di ci def lu nekk. Waaw, ñu ciy jàppalante. Su defee lii ma def lële. Waaw, ba xale yi màgg nii. Waaw, kon njaay am na solo. Waaw, man suma xale yëpp liggéey lañ xam. Am naa doom bu jigéen benn, kon tam jaay lay def. Waaw, mu ngi Kombo, waaw. Moom tam jaay rek la xam.
Waaw, mosuloo jéem pour génnee sa business tey fii biir Panchang yóbbu ko boori Kombo wala feneen?
Déedéet, déedéet.
Yëpp fii rek nga?
Waaw, fii rek, Panchang rek. Dañ ma dee wax loolu sax, waaye daal Panchang rek laa jënd suma kër, tabax ko, def yëpp ci njaay mi. Takkal naa ci sumay doom jabar yëpp ci njaay mi rek. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, tey nag yow ndawi Panchang ñëw fii nii di def lu ko xam ne tey lu am solo la, moo nekk suxali Panchang. Waaye comme loo ko gisee yow, ginnaaw yaay nga si ñooñu tey?
Am na solo, kontaan naa ci. Biñ njëkkee ñëw wax ma ko, kontaan naa ci trop. Ndax nee naa leen jàppalante, lu kenn man ñaara ko ko dàq. Te léegi da ngay gis ne boo tëraloon fi benn bant, ku ñëw mun na koy damm. Waaye bant yi soo leen boolantee ba takk leen, kenn mënu koy damm. Loolu mooy mbooloo ñu ànd. Ay xale bu ñu àndee, kenn du leen munal dara. Suñu àndul nag, ku jóg rek mun ci ñoom dara. Lii am na solo. Te mënuñoo dimbali dëkk bi, dëkk bi jëm si kanam. Su ko defee ñun suñu yaay, seen yaay yi léegi mënatuñ dara. Seen papa itam noonu. Ñu dimbali dëkk bi, loolu tam am na solo. Waaw. Su seen rakk yi seetee ci ñoom, ñoom tam ñu continuer di def loolu, da ngay gis ne dëkk bi dina jëm ci kanam. Loolu am na solo. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla jàppale leen ci jaay Moustapha. Maa ngi ñaan seen télé bi jëm ci kanam. Yéen ñi tamit Yàlla defal leen jàmm ak sutura. May leen wér, may leen fan. Def leen mag yi barkeel. Bi jaahi Rasulillahi, barke Cheikh na Tidiane.
You have been involved in youth activism for a long time now. I mean, what do you feel being part of the launching today?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. In the first place, let me thank the Almighty Allah the opportunity for availing me the opportunity to be part of this launching program of the Panchang Youth Development Association. Like you rightly mentioned, I've been in youth work, and let me tell you that I am still in youth work because I believe I am still young, I believe I am still energetic, and I believe I am still part and parcel of the young people of this country. So being the Minister of Lands and Regional Government, wherever there is a youth activity, if I am informed, even whereas I am not informed, but maybe fortunately or coincidentally, I happen to be get connection to such activities, I think I should avail myself the opportunity to take time to listen to what they have to say and equally share with them my words of wisdom. Though you have not seen me stand in the platform to address them, but I've shared with the governor what I thought could be of help to the association if they want it to deliver the goods that they have already tasked themselves. So honestly, it's a privilege and an opportunity to be part of this launching ceremony.
I mean, the youth of the Gambia, just like anywhere else, everywhere else in Africa, faced with the dynamics, challenges of youth unemployment and then other related problems. I mean, what do you think youth associations like that of Panchang can do to at least help youths develop themselves in some ways?
Environment have been created by our leadership, that is His Excellency, the President of the Republic. If you go to the Ministry of Youth, they have so many youth agencies, like the National Youth Council, the President's International Award Scheme. You name them. I cannot remember them all off head. They are all created for the youths to have a source of self-employment.
And in fact, what is sustainable is when you are self-employed, because there you are the boss of your own.
Exactly.
So our government, through the leadership of His Excellency the President, have created that enabling environment for our youths to be self-employed. So all we need is to capitalize and then tap on those enabling environment that have been created by the government through the Ministry of Youth and Sports. And then we will realize being employed one way or the other.
Exactly.
We don't expect all to be in the offices. Like our president always say, we cannot all be in the offices. But there is a way out of us earning a living. There is a way out of us ensuring that we take a lead role in our own development.
Exactly.
And those are the enabling environment that the government have already created.
Exactly.
So the Panchang Youth Development Association, definitely to me, they are on course. And all they need is to be motivated, to be supported, and to be encouraged. But hearing from what the chief have said, I believe that the association will live to realize their dreams.
Can I say community development is key then to your ministry?
It is, because that is why community development is under our ministry. The government said it, the chief said it, and we have community development officers all over the country.
Thank you very much. Yes.
Every region you go to, there is a community development officer. So let them tap on those community development individuals, on their expertise, their experience, the trainings they receive from the different academics that they have gone through. They will give them all the necessary support. Once they receive the necessary support from the community development associations or officers within the regions, there is no way out this association would not live to realize their dreams.
Honorable Minister, it was good having you on this interview.
It's my pleasure too.
Thank you very much, sir.
Thank you.
Madam Chairperson and Mistress of Ceremony, members of the Council of PYDA here in present, the President of PYDA, the Vice President of PYDA, the Secretary General of PYDA, the Executive Member, and all other members of PYDA here in present, the Governor of Central River Region, the National Assembly Member of Upper Saloum, the District Chief of Upper Saloum, the Chairman, Kuntaur Area Council, the Councillor of Panchang Ward, the Councillor of Njau Ward, the Village Alkalos of Panchang, for the people of Panchang, and indeed that of PYDA, to celebrate an event which marks a new phase in the history of this community. I would like to thank the members of the Executive of Panchang Youth Development Association for inviting me as Chief Guest of Honor and also to deliver the official launching statement on this auspicious occasion. And all of you for the generous welcome of this invitation. I received to share in this event and celebration the most inspirational and uplifting occasion are those which are the work of groups and individuals rooted in the true meaning of the word community development. Today is such an occasion, a day when we celebrate not only establishing of Panchang Youth Association, PYDA, for all of the residents of this important initiative, to its successful and inspirational launching today. The real wealth of a true functioning community lies in its people. The greatest resource in a communal will to work together, to draw strength from each other, and to share talent, skills, and resources for the benefit of all. PYDA is founded on great values, a sense of compassion, care, and empathy, and the center has grown and developed through all those involved in its establishment. This allowed new future to be emerged and new possibilities to be realized. Today, we not asked to give up our lives for our country, but is But in a quiet corner, too, the every day there exists may opportunity to bravely envision and bring better world, societies and communities into being. When we seize this opportunity and turn vision into reality, translating ideas into real achievements.
Oh yeah, enjoying the program. Oh yeah.
Aawo gën a neex ñaareel wala.
Nice
Dégguma leen, dégguma leen, dégguma leen, dégguma leen, dégguma leen.
They just came themselves.
Aawo gën a neex ñaareel ca kaw. Man ma ne ñaareel gën a neex aawo. Dégguma leen de. Dégguma. Aawo gën a neex ñaareel wala déet. Su doon aawo sa loxo ca kaw. Su doon aawo sa loxo ca kaw.
Yow da ngay defar Panchang ndax yaa fi yore matériel yi neex yi dama xëy di la kii ma ana ndey maane tey woo naa la. Kooku mooy borom yi ngala sama xarit bi borom Serekunda ndey maane neexu leenam, ndey maane neexu leenam. Ku fi naareel yow jógal yëngu, ku fi naareel yow jógal yëngu, ku fi naareel yow jógal yëngu, ku fi naareel yow jógal yëngu. Ndey maane, ndey maane, ndey maane woo naa la. Oh, ala Babel Demba Jaam sama gaynde gaay Salali Muhammad raamal ma raamu gaynde kuy sa taawu yaay tàccul sa ñaari loxo, kuy taawu yaayam sa loxo jag, kuy taawu yaayam sa loxo jag, kuy taawu yaayam sa loxo. Ku jeegu jee ku sa tege ku salaamaali yow. Bàcc sey sa morom dafay ne. Balla Gaye Eumeu Sène ku ci mën, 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 ku bëgg Eumeu Sène sa loxo jag, ku bëgg Eumeu Sène sa loxo, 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 ku bëgg Eumeu Sène sa loxo. Eumeu Sène daanaan la, Eumeu Sène jàmbaar la, Eumeu Sène daanaan la, Eumeu Sène jàmbaar la, Eumeu Sène daanaan la. Eumeu Sène sa jëlee gaañi yow yaay fan ci Eumeu Sène, ku ci bëgg Eumeu Sène tàccul sa ñaari loxo ca kaw. Eumeu Sène non. Ku bëgg Eumeu Sène sa loxo ca kaw, ku bëgg Eumeu Sène sa loxo, ku bëgg Eumeu Sène sa loxo. Eumeu Sène nuuru taala yaa nuuru basiru akal murudu wataman yoo baaba. Ana waa kër Eumeu Sène nanooy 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 nanooy. Ana ñu bëgg Eumeu Sène ci seen xol, ku ci bëgg Eumeu Sène defal lii, ku ci bëgg Eumeu Sène tàccu loxo, ku ci bëgg Eumeu Sène sa loxo. Nanooy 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 ma ne. Kaay ci boor be xanaa boor bi amul fan ci Eumeu Sène, kaay ci boor bi xanaa boor bi amul fan ci Eumeu Sène.
Ami Colley, Ami Colley, Colley jaatu yaayam, Ami Colley jaatu yaayam, Ami Colley jaatu yaayam, Ami Colley jaatu yaayam, Ami Colley. Ami ma jàngoor nga xoolal Ami ni muy doxee, Ami mooy borom Serekunda. Ami Colley, Ami duma tay di la jiinoo ndax nit ku baax nga. Ami Colley jaatu yaayam, ku jaar yaayam sa loxo jag, ku jaar yaayam sa loxo, ku jaar yaayam sa loxo. Ami Colley jaatu yaayam, Ami Colley jaatu yaayam, Ami Colley jaatu yaayam, Ami Colley jaatu yaayam. Ami Colley, Ami Colley, mooy jaatu yaayam, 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 mooy jaatu yaayam. Ami Colley.